Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si altine gi yemoo ko 21 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, tuuma ya Dame Mbodj teg ci ndodd njiitu réew mi Macky Sall ci ab coowal document bu di daganal ngóor jigéen ci biir l'école yi. Lu bees juddu na ci coowal Ndongo Gueye ma ñu faatoon gannaaw ba mu demee jëli kopparam si kër Bass Thiam ma di njëlbeeni suspect wu l'enquêteur ya. Danañu leen dikkal ci mbirum pa bile xamle woon ni rek moo di bàyyu Titi ci réseaux sociaux yi, ñëwaat na nag di baalu ak woykat bu mag bile. Abdoulaye Wade ma fi ne woon njiitu réewu Sénégal la ñu tuddee stade Diamniadio bu bees bi. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Basirou Thiam ma ñu tegoon loxo ñel génn àddina Ndongo Gueye, niki tey la ñu koy defee réew parquet, ña ngi koy toppee assassinat. Bu nu sukkandikoo ci Libération, l'enquête ba nag la mu mujjee tënk moo di ne rek ray gi dañu ko waajoon. Basirou ma nekkoon garde à vue boobaak léegi mi ngi rek wéy di weddi la ñu di ko duut baaxam, donte données scientifiques yépp ci moom la ñu jublu. Bu weesoo élément technique ya nag, l'enquêteur ya dañu fekk ay traces deret ci perquisition ba ñu amaloon néegam. Dame Mbodj mooy dut baaraam njiitu réew mi Macky Sall ci ab document bu muy wax ni daal mi ngi tudd genre ak inclusion dans les pratiques de classe. Nee na nag Macky Sall moo ko bindloo ministre de l'éducation nationale Mamadou Talla, ñu ànd ceeg plan international ngir lawal ngóor jigéen fii ci Sénégal, rawatina ci classe yi. Dame di wax jàngalekat yi rek ne ku ci jot kayit boobule na ko xotti sànni ci àll ba, ndax ngóor jigéen du law fii ci Sénégal. Macky Sall nag kàddu ya muy yëkkati ne lawal askan wi dong la ci jublu. Bu nu sukkandikoo ci ab communiqué wu Mayoro Faye, mayor kàddu Parti démocratique sénégalais, signé di beeru démb gi, Abdoulaye Wade ma fi ne woon njiitu réewu Sénégal àdduna ci invitation Macky Sall ci inauguration stade Sénégal ga ñu dëgmal ëllëg ca Diamniadio. Gannaaw bataaxal ba njiitu réew mi Macky Sall yónnee Abdoulaye Wade ba si ñu génn di ko yëgal ne daal moom la tuddee stade bu bees bi, Wade jaajëfal na ko nag ci loolee mu fi samp ak mbégte ga mu ci am yépp. Maître Wade di ko jagleel collaborateur am civil ak militaire ya, militant yi, administrateurs yi, sympathisants yi, fonctionnaires yi civil yi, rawatina rek jeunesse sénégalaise ak Afrique wërngal këpp. Kayor kàddoom di xamle ba tey ni Maître Wade mi ngi woo ñëpp ñu boole seen doole ngir mën fi taxawal leneen ak leneen. 6 million ci sunu koppar ak 4x4 la ñu may actrice bile di Alice, ñu gënoon ko xamee rek ci série boobule di Wiri Wiri. Moom Alice nag dégg na alxayri di wuyoo madame Fall, muy xamle ci micro Dakar Buzz nit daal yaramam dafa daw ndax woote ñu wuy ci la rek yombul, xolam nag dafa sedd te gorom ku baax la. Dakar Buzz ngi koy ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam toftandi si. Gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu jëmale ci woykat bi di Titi, di wax ni doomam la, paa bi la nag dellu na di xam ne ni daal doomam joojule di du Titi, ndax gis na doomam yile di Fatou Tine ak Khady. Nee na nag yaakaaroon na ni du leen mës a gis ci àddina, waaye mi ngi baalu ak kii di Titi bu baax a baax. Lu jëm ci Titi nag, nee na dootu ko waxati dara, ndax doomam noonee la tudd. Mu doon laajte dong ngir xam kan mooy doomam. Ay mbokkam a ngi waaj a dem rek Mauritanie seeti doomam jooju, ndax foofu la féete. Candidature Bamba Fall ñeel poste njëlbéeni adjoint au maire bu ville de Dakar bari woon na ay yëy yàbbi ci salle de délibération bu ville de Dakar. Foofee la xew-xew installation Barthélémy Dias ba doon amee ak élection bureau municipal ba. Ba nga xamee ni déggoo woon nañoo ko daanaka coordonnateur u Pastef Dakar bile di Abbas Fall la ñu enregistré yeneen ñaari candidature ñeel élection boobule poste. Ci 93 voix, ministre conseiller baa ngi am 29, ka fi teewal Ousmane Sonko am 47. Gannaaw vote ba nag, Bamba Fall da doon fësal mexam ba muy génn salle ba. Loolee taxoon rek jàmmarloo dox diggante ay ñoñam ak yeneen militant ya.
Coowal Ahmed Aïdara ak la xewoon na Géejawaay, Fou Malade moo di ci àddu, di xamle ci njëlbeen naan manipulation da cee am. Nee na nag Ahmed yàgg na nekk ci terrain bi, ndax fekkee na 5 at ci ginnaaw wala lu ko ëpp, muy góorgóorlu nekk di dem fu ne di pré campagne ngir bëgg a nekk maire. Kuréelu Yewwi Askan Wi nag jëriñ na ko bu baax a baax. Muy woyal naan ci suffrage universel direct bi moo gagné. Fou Malade nag nee na xëy na ba Ahmed Aïdara newee di ndamoo victoire am bi, ñeneen ñaa nga woon rek ci suuf di dugg ci nit ñi di manœuvrer, ndax ci politique la bokk. La mu jàpp nag moo di ne déclaration ba Wallu def dëgguwul ci ñoom, ndax suñu voté loon Ahmed Aïdara nañu ko waxee woon dana am ndam. Mbëbëtu dakkal vote bi nag génnee nit ñi salle bi, Fou Malade nee na bawowul Benno Bokk Yaakaar, waaye ci Ahmed Aïdara la bawoo, ba tax na daal dafa war a xam ni léegi maire la. Mu mel ne daal maître Abdoulaye Wade dafa mere conseiller yu kuréelu Wàllu. Bu nu sukkandikoo ci député wu parti ba Mame Diarra Fam, maître Wade daf ni suñu voteelu listu Yewwi Askan Wi dana jël ay matuwaayam yu mat sëkk ci biir kuréel ga. La mu waxoon moo di rek na conseiller yépp sànnil carte Ahmed Aïdara. Muy bamtuwaat ni Ahmed Aïdara doomam la, rawatina rek la ñu wax votel kujje gi. Réew mi duñu xamal ni daal Cheikh Dieng saafonte nag Ahmed Aïdara ngir ñu saytu gën a xóotal. Gannaaw ndajeeb dox ñaxtu ya ASP yi doon amal ci gox yu bari ci réew mi ngir ñu dugal leen ci fonction publique bi, itam yokkal leen seen payoor, direction générale bu agence de sécurité de proximité jëloon na ca ay daan. Bu nu sukkandikoo ci l'AS, dàqoon nañu rek 8 ASP, ñaax yaa nga woon féete Kaolack, mu di Lamine Niang ak Aïcha Koné. Waaye daal xabaar yi ca mujjee wàcc ñoo di ñu xamal ni teggi nañu daan ya ñu leen tegoon ba nga xamee ni rek ab kilifa diine àddu na ca. Bouba Ndour mooy andi ay seede ci Ndongo Gueye du jula ba ñu faat. Bouba di wax ni daal da koo xam, ndax da ko doon gis ñuy daje lu bari ci benn xaritam boo xam ni moom itam ay takkaay lay jaay. Bouba di wax ni daal Ndongo dafa yaru ba buy wax ak yow sax du siggi xool kenn, ku bari woon kersa la, lu bari nag daka daan wax si waxu Dubaay. La mu mujjee fàttaliku ci moom rek moo di ba muy ab sijaada ngir julli, ba tax na daal la ñu ko boom da koo métti lool. Bouba di tënkee rek di ko jaal waa këram. Si ay nataal yu taaxu lool ñu di leen baaxee mariage yu Maimouna Gueye bu TFM, mu yàññi lool. Ay naataangoom nag wuy si nañu ko bu baax a baax, mu ànd caak mbégte. Bokk na ci ñooñee Coxo Mbaax Njaay, Mado ba ci Bijou. Dakar Buzz di ko ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam topp ci. Ab coowal viol la ñuy waxtaanee ca centre de formation professionnelle bu Diourbel. Enseignant bile ñu fësalul turam, dañu koy dut baaxam ni daal dafa sàkku élève am bi nekk première année ci njàngub ñaw. Mbir maa nga am 17 ci weer wi. Jàngalekat ba dafa woowe élève ba rek këram di ko toggloo ñebbe, ba élève ba pare nag mu tëj buntu ba, forcé ko tëdd ak moom, ni ñu ko Le Soleil di xamle. Gannaaw loolu nag mu tëkku élève bi di ko wax mu ñëwaat su bañee gis la ñu doon def ci réseaux sociaux yi. Ba mu ñibbee nag mu yeggee ko ay waajuram. Enseignant ba nag teg nañu ko loxo ba placé woon ko en garde à vue. Niki tey ci altine gi la waroon la ñu ko waroon defeere ñeel viol. Sunu ay naataango ñoo doon ñu xamal weeru juillet Mohamed Diol mi réeroon toll ci 2 at dong, mu di woon situation bu metti woon lool ci waa këram. 7 weer ci kanam la feeñ, mu juraat mbégte ci ay waajuram. La say ñuul nag moo di ne rek famille Diol mënatuñoo jël gune gi ndax beneen jafe-jafe moo wàccaat rek seen kaw. Soxna sa sàccoon xale bi nag fexe na rek ba wut ab certificat buy firnde ni moo jur Mohamed. Ba ko ndaw si yóbboo Thiès nag la ñu xàmmee Mohamed. Ab nit moo daal di woote rek ci numéro ya ñu biraloon ci réseaux sociaux yi, xamal waa kër ga ni gune gaa nga seen kër sa Thiès, tegtal leen ba ñu yegg ci seen doom. Waa kër ga nag nee nañu ndaw si dugg. Waa kër ga nag nee nañu ndaw si dugal na sax néegu góor seen doom ji. Jamono ji Mouhamed ña ngi ko dénk ab orphelinat ñeel l'enquête bi. L'enquêteur ya nag biral nañu ab suspect bu njëkk. Kookee ab politicien la rek bu dëkk fii ci Caaroy. Si ay vidéo yu taaru lool, soxnaay Wally Ballago Seck bi moo di biralati boppam ci réseaux sociaux yi. Soxna Aïdara nag fësaleeti na boppam neneen ak ci beneen look ni mu ko tàmmee di defal ay fansam gannaaw ba ñu toogee ab diir gisuñu ko. Tàggat yaram nañu koy ndar keppe ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ngaano ab gox la bu féete ci département wu Kanel, commune Dendori. Village boobu le nag dund nañu bu baax mbégtey saakuru gaynde yi ay bés gannaaw kaan bi. Kii di Kalidou Koulibaly nag kër gu mag la fa tabax, waaye xabaar yi di ñu xamal ni daal mësu fa teg tànkam. Sunu ay naataango nag ña ngi fa fekk ku ñu naan Moussa Sy, ñu gën ko xam ci Moussa Hawa, mu di rek rakk ci wajur wu jigéenu Kalidou Koulibaly. Nijaayam bile.
Di del si jaax-jaaxu jaaxbaatam bi di xam ne ni daal ba mu amee 17 at la dugg ci moins de 17 ans bu équipe nationale France, mënoon na jongante ci équipe A, waaye moom ak yaayam ñu def lépp ba mu rek porté ay couleurs yi Sénégal. Teg si naan Kalidou xamul dara ci fa mu sokkeekoo, ndax ba mu fay ñëw 7 at dong la amoon. Terewul nag muy dugal loxoom ci seen dund, rawatina rek bu fa ay xew-xewu diine amee. Ay jamono ci ginnaaw nag nit ñi dañu doon wax ni Kalidou Mauritanien la. Looloo waraloon ñu ni kon tabax ngaanu ngir ñëpp xam ni doomi dëkk ba la. Doom ci Ousmane Coulibaly ak Kardiatou Sy, capitaine gaynde yi dafa waxoon ni rek waa dëkkam dana fa ñëw ngir wan leen trophée ba, waaye dafa mujjoon am gàllankoor ndax dafa dellu clubam. Nijaayam nag di wax ni gannaaw sacre bi média yu bëri ñëw nañu foofee ngir waxtaan ak famille ba. Ngaano nag ñi ngi xaar seen doom ba ñu gëj a teg ba tey at ngi ca ginnaaw. Bés bi di ñu xamal ni 22 fan ci weer wi askanu Dandemayo danañu delloo njukkal doomi ngaano bi. Boulaye Dia itam goxam di Xadabere dañu koy delloo njukkal ak Abdoulaye Thiam, njiital kuréel national bu presse sportive ma dëkk rek Cemping. Gannaaw ba mu newee meilleur joueur u jongante Coupe d'Afrique des Nations, Sadio Mané dalalu ñu ko rek ca clubam Liverpool ni ñu ko defeek yeneen naataangoom ya. Loolee waral nag fans yu bari doon ci àddu. Canal Plus doon ñu xamal ni doomi Bambali bile moo wax njiit ya ngir ñu bañ a amal xew-xew ndax Mohamed Salah bañ a vexé wu. Taskatu xabaaru équipe Hervé Penot bii di wax ni daal loolee dara amu ca, ndax gëstu na ko ci weti ay njegeñaaley Sadio Mané, xaman ko fësale rek ci Twitter bi. Footballeur sénégalais ya gën a mag danañu teew talaatay ëllëg gi ca xew-xew inauguration bu stade Sénégal. Kii di Omar Gueye Sène, Thierno Youm ak Souleymane Sané danañu gunge gaynde ya 2002 yi. Omar Daf, Racine Kane, Lamine Diatta, Khalilou Fadiga ak itam génération ya ca topp, Demba Ba ak Mamadou Niang, ñoom ñi leen nag ñi ngi ñëw Ndakaaru ni ki démb. Olympique bu Marseille delloo nañu njukkal champion d'Afrique yi lee di Pape Gueye ak Bamba Dieng. Ab tifo bu mag daal bu ñu rafetalee couleur Sénégal yi la ñu def ca tribune bu virage sud bi, ànd nag mbind wolof bi lee di ndokkale ngir jaajëfal gayndey Sénégal yi ci ndam la ñu am 6 fan ci weeru février bi ñu weesu. Lionel Messi daal dinay ndokkale Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo ci seen ndam la. Messi nag yëkkati na ci atum 2021 bi njëlbeeni Copa América wam. Yëg-yëg ga mu ci am nag méngoo ko ba gayndey Sénégal yi am 6 fan ci weer wi ma nga xamee ni delsi nañu ci seen club ànd saak supporter sénégalais ya. Ñaari champion d'Afrique yi nag ña ngi leen dalal ca Parc des Princes. Bu weesoo njukkal googe itam, seen naataango ya fësal nañu seen mbégte ci ndam lañu am. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.